Naturellement.
Na fondateur, je suis le fondateur. Waaye ba ma ko fondé rek laa ci pare, maa ngi ñëpp a ko bokk. Mi ngi mel ne rek dama wax toujours ne moom mais damaa nodd fii ne nodd dal na. Su ma nodd see Mohamed, ku julli si ku ne sa bopp ngay julli si.
Waaw, loolu leer na.
Bunt bu la neex nag dugg. Bunt yi nag mooy les 553 communes du Sénégal. C'est-à-dire le militantisme ne se fera pas au sommet mais à la base.
C'est ça.
Parce que xeex bi xeexu suuf ci terrain bi la.
Alors appel à l'adhésion bi, sénégalais yi lay woo di leen di wan seen càkkutéef ci bokk, dafay wane ne, est-ce que vous êtes d'accord que dafay wane ne am nañu déception par rapport ak ce qui se passe au Sénégal?
Bon, xam nga am na ci ñoo xam ne moom maa ngi ñoom yàgg nañu bokk gis-gis. Bokk na ci parce que am naa nu may gisee politique, am na yàgg naa wax. Mais nit ñi sax daanañ ma wax ne Moustapha taxawalal dara. Waaye man dama li ma daan li ma gëm mooy ndigalu Cheikh Anta Diop mooy bokk ci am, maanaam bokk ci lu rëy moo gën yor lu tuut. Moo tax ñaare bu ma gisee barab bu rëy ma dem bokk foofu moom mooy li ma gënal. Maintenant déception bi moom c'est évident, boo xoolee même seen biir ñi nga xam ne ñooy nitu Pastef, mais sëñ bi déception bi kenn xamul trop. Loolu nag warut a bett kenn parce que Ousmane Sonko li mu doon wute nguur, maanaam li mu doon wute ay militants, ni mu doon wute nguur, maanaam jumtukaay yamu jur yam ko doon wute moo tax mënut a jur lu dul déception. Mohamed, de 2014 au 2 avril 2024, Ousmane Sonko yi lii la doon def, di fen nit ñi, di sosal nit ñi, di yàq derub nit ñi ak yee fitna. Mohamed, lii du programme bu ñuy tabaxeem réew. Moo tax effectivement bi mu toogee ba léegi lu mu bonaloon mi ngi koy baaxal. Lu maanaam bi mu toogee ba léegi presque lem mat 18 mois, ñoom maanaam nu mu tudd nasaguñ fi puso, mooluñu fi brique. Loolu nag man personnellement bettuma. Moo tax ma jàpp Sénégalais ils sont très déçus parce que li ñu doon xaar sax, xam nga xëy na sax peut-être ay infrastructure xaaruñu leen ci woon. Waaye ñoom li ñu doon xaar mooy ñu soppi doxalin politique.
C'est ça.
Ko soppi doxalin ni ñu yore état. Soppi république bi ba xar kanamam gën a rafet.
Bala woon woon ni.
Gën a dëgëral démocratie bi, gën a dëgëral état de droit bi, gën a jokk nit ñi seen sañ-sañ. Malheureusement ci sañce yooyu Pastef mooy yées ku Sénégal tey la wàllu gën a ay.
Tey la wàllu gën a Ci période gàmmu la ñu nekk présent, et puis ñu gis ne ñoom ñëpp dem nañu ci ëtt këru diine yi. Fu ñu dem message bi benn la ci kilifa diine yi jëm ci ñoom, muy nañu xoolaat situation réew mi ak surtout ñi nga xam ne ñoom la ñu tëj ci kaso bi.
Mohamed.
Waaw.
Mohamed, waa Pastef bu ñu amoon ngor duñ dem ci sëriñ si.
Ah oui, lu tax?
Ci histoire u Sénégal, li Pastef dugal def ci Sénégal ci jëmale ko sëriñ, kenn mësu koo def ci ay saaga. Ñëpp nag xalif généraux yëpp saaga nañ leen. Saaga nañ leen saaga wu bon wu ne, dem nañ ba tuddee leen sax ay nervis religieux. Et pourtant Mohamed, booy xool histoire u Sénégal, muy sëñ Maay Ñas ak i doomi baay mi nekk Kaolack, muy sëñ Muntaxa ak i mbokkam yi nekk Touba, muy sëñ Babacar Sy ak mbokkam yi mu nekkal ci Tivaouane, nga ñëw Ndiassane, nga ñëw fii ci nu mu tuddati Laayeen yi, nga dem waa kër Cheikh Omar Foutiyou. C'est-à-dire bi fi Senghor nag man lu ko jiitu Senghor, Lamine Gueye ba ci Abdou Diouf, sëriñ si dañ daan jàppale nit kuy di joxe ndigal politique. Pourtant ñii ñuy saaga kenn ci ñoom musul joxe ndigal politique. Sëñ Maay Ñas xaritu Macky Sall la, musul joxe ndigal pour ñu woteel ko. Sëñ Mountakha, Macky Sall doom la ko jàppee, musul jox ndigal ñu woteel ko.
Tout à fait.
Sëñ Babacar Sy Mansour musul joxe ndigal ñu woteel Macky Sall. Et pourtant xaritam, malgré tout, waa Pastef wax nañ leen wax ju bon ju ne. Loola nag ñoom bu ñu fa demee di wax, damaa jàpp ne dañoo amul jom. Waaye ñoom ñoo tibbal kilifa yi ci gaalu xaj te duñ ci lekk, parce que kilifa yi fañ nekkoon lañ ne war lañ nekk mooy di defaree diggante Sénégalais yi. Loolu nag bañ demee wax nañ leen ko effectivement, am nañ ñoo xam ne dem nañ ba ne leen sax ñi ngeen di jàpp ci kaso bi nag bàyyi leen ko. Loolu nag damay jàpp ne xam nga parce que moom damay wax ne bi ñu faloo ba léegi li fi nekk teesante, tuumalaate ak tëjaate.
Alors bu ñu desee ci ñu nekk ci kaso bi, évidemment il faut qu'on ñu taxaw ci. Gis nañu ci benn fait bu doy waar ci mbirum Farba Ngom, muy li nga xam ne moo di décision médecin yi, expert professeur collège professeur des médecins ci mbirum Farba, ne bu desee ak mën na tëdd te du yeewu à tout moment. Boobu ba léegi Farba di wéy di des ci kaso bi, loolu lan lay wundu, président?
D'abord maa ngi koy nuyu moom Farba ak waa 42, nuyu Lat Diop ak ñi ngeen bokkal néeg bi yëpp. Day xat fi ma deen lim, di nuyu waa 6 fi, 6 fi ma mujj, Babacar Ndiaye, nga nuyul ma gaa yëpp. Di nuyu waa administration pénitentiaire, di jaarale nuyoo bi ci directeur bi ak chef de cour. Di nuyu tous les détenus. Parce que man Yàlla daf ma dogal jàpp maanaam Rëbës day daa bokk sama kër léegi.
Absolument.
C'est-à-dire du ma xëy sa xalaatuma leen. Ndax dama fa dund am fax ay xarit yu bees. Gisit nag la ñu nekk maintenant ci cas Farba Ngom, Mohamed, c'est un scandale.
Juge moo wax ab médecin ne ko seetal ma Farba fu wér-gu-yaramam toll. Médecin bi bind jox ko ne ko kii li ko dal xajoowul ak Nekk kaso.
ak nekk kaso.
Mu toog ba mu neex ko, mu wutaat, mu ne day laajaat ñeneen, laaj ñeneen, ñooñu waxaat la ñu waxoon ba yokk ci, yokk ko le 7 mois bi passé, mu téye ko ba le 25 door ko génne.
Te moo leen tànn.
Te moo leen tànn. Su fekkonte ne diggante le 7 ak 25 Farba dara jot na ko fi, faatu na fi, ce juge là serait un assassin. Kon c'est un scandale bi des nag foofu. Ñi nga xam ne ñoom laay bëgg a wax mooy l'ordre des médecins. Bu ñu nangu ay magistrat di leen yàpp, seenum njàng gën a yàgg moo gën a métti. Mënuloo jël médecin mu war defal la rapport, nga teg ko fële, keneen ñe wut ñeneen ñu joxaat la, nga di ko denc. Loolu ñàkkee teggin la corps médical la. Moo tax man li ma leen di li may def mooy dénoncer d'abord l'attitude de ce magistrat la. Mais en même temps nag wax médecin yooyu ne leen damaa jàpp ne pour ñu man wane seen personnalité, li ñu war a jox mooy jox ordre tous les médecins privés et publics ne leen bu ñu bu maanaam na mu tuddati, même autopsie bu ñu leen ko santate na ngeen bañ. Parce que jàpp naa ne loolu mooy yoon.
C'est ça.
Loolu mooy yoon, parce que en gros li ñu def daal lu ñaaw la. Souvent nag man xam nga damay koo xam ne bu ma nekkee ci ak même gis nga moom it bu ma la doon seeti. Bu may seeti ku wopp hôpital, xam bu ma demee. Li ma koy jëkk a wax mooy yow da ngay tafale, jógal. Parce que nit ki da nga koy remonter.
Da koy remonter, waaw.
Am dafa am benn waaye bu ma sa dem ma di ko seeti, ma jënd big feutre na ñëw, ma ne ko tàll man ma fan nga dem, ma bind ci « une égratignure pour un lion », parce que nit ki mënul nekk ci jafe-jafe nga ñëw di ci yokk. Dem naa di seeti nit hôpital, dajeeg soxnaam ci bunt bi, mu ne ko ana sa waay? Mu ne man, mu ne ma mi ngi fi. Ma ne ko nu mu def? Mu ne ah, man de xàmmiwu moo sax. Ma ne kon du ma dem, kon bàyyi ma rek ma yem fii. Mu ne ma ña dem ñaanal ko. Ma ne ko ñaanal jërul àgg, ndax kii ñaan kii nangu ñaan gi moom jërul may jege kii may ñaanal. Kon encore une fois man dama baaxawul di wax ci wopp yi nit. Parce que yooyu jàpp naa ne waree su ko def. Parce que nit ki moom mu woppam bañ a wopp am na lu baax ci moom. Li yonent bi waxoon sa benn saaba bi mu ànd ay saaba yu mu àndaloon, ñu romb nag wu dee, kenn jël loxoom teg ko ci bakkan, mu ne ak a xeeñ, mu ne ko teewoon nga wax bëñ yéeg a weex. Kon encore une fois man ñoom Farba su ma leen gisee dama leen yéen da ngeen a rafet. Moustapha Diop, ma ne ko da nga rafet, extra extra, parce que il faut remonter le moral.
Mais kaw Farba bi moom ça Ça inquiète.
Mais c'est un scandale. C'est un scandale.
Ñaanu ma ko Yàlla ni nga ko
Et je dis au magistrat là bi nga xam ne moom moo ko place sous mandat de dépôt, def ñaari demande pour ñu xool état de santé am. Waxuma la leneen jot ko, mais soj sax bu ko fa Farba Ngom defee, dina jafe.
Mais lu tax sénégalais yi waxuñu ci, kilifa diine yi, la société civile, dégguñu ci kenn? Et c'est un cas bu nga xamante ne nii expert, ay expert ñoo ko wax, te experts yooyu juge bi ci seen bopp moo leen désigné. Mais Farba continuer di des foofu.
xam nga Xam nga bon, c'est vrai que xam nga société civile Sénégal nag dafa rax. Parce que ñu ci bëree bëri bi Pastef di def caay-caayam gi ci réew mi, di taal nit ñi ak sooke dee, dañoo àndoon ak moom te nëbbuñu ko. Ñooñu dana xëy dana jafe sax ñoom ñu waxati. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi yëngu, ku mel ne Babacar Ba. Gis naa muy addu di ñaaw lu yenn yi. Sëriñ si nag jàpp naa ne saaga yi leen waa Pastef doon saaga tax na ñu maanu ci seen biir. Yaakaar naa ku bëgg dara ci waa Pastef, jëru ngay dem ci sëriñ si di leen ko sant. Waaw, parce que dañuy bañ ko leen toroxal, te Pastef dañuy toroxal kilifa. Li Cheikh Omar Diagne defoon daaw moo ci mujj ci màggal ga, di naan murid yi dañ ko doon laaj ab fu ñu fanaan ci hôtel. Yow ñoo xam ne ñoo defar réew mi, nga naan dañoo soxla fu ñu defar hôtel ba quand même. Ah, moo tax man jàpp naa ne sëriñ si moom dañuy tey ci waa Pastef, parce que dañuy baadaloo. Gis nga nguuru Pastef day nguuru baadaloo, lu ñu la defal mu siiw. Alors que depuis Senghor ba ci Macky Sall, lu ne seq nañ ko ak kilifay diine yi, waaye wax dëgg Yàlla dañ ko daan yemale.
Alors beneen cas mooy bu Abdou Nguer, 31 juillet la juge bi joxe woon kii pour ñu yóbbu ko correctionnel, mais boobu ba léegi un mois et quelques jours mi ngi moom it wéy di des ci kaso bi. Mais cas yooyu dafa doon ay cas yu spécifique, président. Day mel ni dafa am beneen loxo bi ne ci ginnaaw maintenir loolu, maintenir leen foofu. Lire naa ko déjà ci benn quotidien.
Pourtant wax naa ko sax bi ma naan c'est des fossoyeurs de la République et de la démocratie. Waa Pastef ñoom c'est des fossoyeurs de la République et de la démocratie, maanaam dañuy toroxal démocratie ak république. Abdou Nguer ak Badara Gadiaga, c'est-à-dire scandale mënu ko raw en matière de violation des libertés et des droits de l'homme. Abdou Nguer lan la def? Benn waay bu tuddee boppam Abdou Nguer am na lu mu bind, loola tax ñu woo Abdou Nguer, mu ñëw mu ne leen du man, xawma kii. Ñoom ñu lijjanti ba ka tuddee boppam Abdou Nguer, en tout cas compte mu tuddee ko Abdou Nguer, ñu jàpp ko, mu ñëw mu ne mana. Waaye sëñ bi booba la Abdou Nguer waroon nañu bi këram.
Waaye nag ginnaaw bëggoon nañ ko jàpp, ñu téye ko di wut li ñu ko toppee. C'est un scandale. Abdou Nguer n'est pas un prisonnier, c'est un otage. C'est un otage de Pastef et c'est un otage.